Am nañu sax ay arme, waaye du arme yu ñuy gis, ndax ay baat la yoo xamante ni bi xëy na moom la ñuy baaxee.
Yoo xam ne nii mbiru baatin la daal.
Loo xamante ni bii mbiru baatin la. Maanaam mbir mu nekk rek boo ko déggee yow bala ngay àtte xamal wax ji fan la tege. Waaw, xamal ndax kii ci niveau bi nga nekkee lay waxee, wala boo munta àgg ci niveau nga yam yow fi sax dégg yam. Te bañ cee commentaire.
Tubaarkàlla. Loolu tamit mbokk yi mu mel ni leer na. Waaye léegi ba tey ci Géejawaay, ñu nga fay dégg barab boo xamante ni mu mel ni ñi ñuy tuddee waa Kara sécurité. Ñoom dañ fa am barab boo xamante ni daanaka mën naa ni nit ñi dañ koo jàppee comme genre prison la ñuy wax. Ñoo xamante ni dañ fay yóbbu ay nit, di leen éduquer wala nangam. Waa loolu moom, loolu naka la demee?
Waaw, xam naa baatu prison sax duñ ko mën a utiliser, ndax dem dañoo nekk ci république. Te xëy na am na ñuy dund république ñoo xamante ni bii bu ñu déggee loolu dinañ ni ana loolu fu mu tege.
Waaw kay, loolu mooy
Moo tax kon ñoom pour ñu ñun dem ñoom mënuñoo agsi ñun suñu niveau bi ñu toll, ñun ñooy wàcc fekk si leen ngir mën a ngir li ñuy wax ñoom ñu mën koo dégg. Du baatu prison waaye centre de redressement la, te loolu defe naa ni ku ne yoon may na ko. Ndax centre de redressement la Waaw, centre de redressement la boo xamante ni bii yoon reconnaître na ko.
boo xam ne dañ fay yar ay nit daal.
Légalement constitué. Ñoom ñu am seeni kayit am lépp. Sëriñ bi jox leen ci ndigal. Mu nekk centre boo xamante ni bii dañ fay accueillir ñi nga xamante ni bii suñu borom daa dogal ñuy jëfandikoo loo xamante ni bii gënul ci ñoom. Gënul ci ñoom benn ñaar ba pare yoon da koo tere. Ñi nga xamante ni bii tamit seen xel xëy na dafa xaw a gàtt wala suñu borom teg leen feebaru xel. Ñoom it seeni mbokk wala seeni wayjur di leen fa indi ngir ña fa nekk di leen saytu, ngir bu dee lu ñuy utiliser la ñu bañ koo laalati. Bu dee yar la gu ñu war a def ci ñoom ñu yar leen. Bu dee luñ tàmm la loo xamante ne bi baaxul ci société ñu fexe mu denc ci ñoom. Waaye yamuñu foofu, ndax dañ leen di jàngal. Ku fa ñëw boo ferul woon ijji di nga tàmbalee di fer ijji. Boo feroon ijji di nga tàmbalee di nafar alquran, di nga tàmbalee di jàng xasida. Bu sa fer ijji degré it di nga tàmbalee di kuréel. Kon defe naa ni nii ñu ko tuddee mooy centre de redressement.
Centre de redressement.
Wuyu na turam. Wuyu na turam.
Waa léegi foofu ndax xam ngeen ay nit ñu baree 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 bari ñoo xamante ni ndax ñëwuñu fa, nekk fa ab diir ba pare dellu nekk ca lañ ne woon, amu ca?
Waaw, xam nga loolu du mën a ñàkk, ndax bu ma nee amu ca rek mooy xëy na damay wax lu ma wóorul. Waaye man daal ñi ma gis, ñi nga xamante ne bii ñëpp ñëw nañ fa, bañ fa jógee wax dëgg Yàlla ku laajoon seeni mbokk am nañ ci mbégte.
Mel nañ daal ni ñu bëgg.
Mel nañ ni ñu bëgg ñu mel. Du ñàkk nag, ndax mbir moo gis rek dina am loo xamante ni bii xëy na mooy doon exception ba.
Ñoom dañuy faral di gis sëñ bi ñoom comme ña fay ne.
Waaw.
Ñooñu dañuy faral sëñ bi di fa ñëw ak yooyu.
Sëñ bi nag defe naa ne benn at, benn yoon ci at mi mooy bis bi kii di def, ñoom bis bi ñuy def seen fête laa ko mën a tuddee daal. Nga xam ne seen wayjur yeeg ñooñ dañ fay ñëw.
Waaw.
Boo seetloo ci vidéo yi sax di nga gis at moo xamante ni bi sëriñ bi demoon na fa. Waaye bu dul loolu, bépp màggal boo xamante ni bi màggal Daaru la wala màggal Tuuba, ñi nga xamante ni bi seen génn jot na, ñoom dañuy ñëw ziyaare sëriñ bi. Buñ ñëwee sëriñ bi dénk leen ay kàddu nga xam ne buñ delloo ci la ñuy.
Waaw Mbàkke, yow noo mënee comprendre comme tey jii nit ñoo xam ne da nga leen bëgg a yar ci barab, te yow duñ lay gis lu bari, duñ lay gis moom yow sa jëmm, te teewul ñoom ñuy war a mel nañu mel. Loolu Loolu jafewul fii ci Sénégal.
Waaw, loolu ku nekk da nga koy xool ci sa bopp rek. Waaw, xam nga ñoom. Xam nga ñoom Yàlla daf leen a nattoo benn affaire. Ñun ñi nga xamante ni bi Yàlla nattoowuñu dara, maanaam li nga xamante ni bii moo leen yóbbu foofu, ñun suñ borom dimbali nañu, ndax du suñu njàmbaarte, dimbali suñ borom la. Ba nekkuñu ci. Ku ci nekk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni day def ci yow di dindi ci yow, te at ba yow at baat nga koy gis.
Waaw, man de man loolu tamit, loolu moom noonu lay demee nii li nga wax nii.
Waaw, xam mbokk taalibe Déet, mbokk taalibe yi.
ci kàddu yi.
Sëriñ bi kat bu dul màggal du màggal.
Te teewul ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi jaar ci yoon wi nga war a jaar.
Màggal Touba, màggal Daaru. 31 décembre la ko mbokk taalibe yi di gis, mooy événement yoo xamante ne bii du ma ne sax wóor na la ne di nga gis sëñ bi, waaye am nga chance gis sëriñ bi, ndax gis dégg nga rek ci 31 décembre bi mu ni vidéo la ñu naroon a yónnee. Maanaam li nga xamante ni bi daf koy def ci ñun, muy dugg ci ñun. Du loo xamante ni bii day aaju ñu teg ko bët, ndax poste courant bi ak fii ñun ñi ngi am courant. Xam nga fi mu jaar bari na ba ak si fii. Waaye doo taxaw ne courant baa ngi nii, da ngay seen ay fil rek. Kon lii indi yëf yi ci biir la nekk. Loolu mooy baatin, mooy lu nëbbu.
Kon de loolu moom Mbàkke xanaa kon ñu dégg ko comme ni nga ko waxee rek.
Li sëriñ bi di def ci ñun, li sëriñ bi di def ci ñun, muy ne ci ñun saa su nekk ñu koy gën a gëm te duñ ko teg bët. Waaw, loolu moom defe naa.
Loolu moom yàlla la loolu moom xam naa mbir mu làqu lay doon moom.
Ku ci nekk
Loolu moom mbir mu làqu lay doon.
Loolu moom ah man doy na waar.
Waaw, maanaam déggaat nañ ko ci biir 31 bi mu wax ni man Su ma dee comédien tamit, comédien Serigne Touba laa. Maanaam comédien daal, comédien. Comédien Serigne Touba laa. Loolu noonu ko mën a leerale?
Déet, loolu mooy xam nga moom bu dee sax da ngaa jàpp ni day comédie entre guillemets, li muy wax du génn ku tedd ki.
Loolu la bëgg a leeral.
Loolu la bëgg a leeral, maanaam moom daraam dafa génnul Serigne Touba. Te lépp lu ko Déet, ba mu fi tuddee xaj boppam sax xajub Serigne Touba la waxoon.
Moo tax mu ne su may comédien.
Ba mu fi tuddee boppam gaynde it, gayndeb Serigne Touba lay doon. Kon lépp loo xam ne daf koy tuddee boppam wala ñu nga koy woowalee, du ci bëgg doon beneen bu dul bopp Serigne Touba. Maanaam loo xamante ne bi ñu ngi ko koy woowee wala ñu ngi ko koy tuddee rek, bu dee bub Serigne Touba la nangu na ko. Waaye bu dee bu keneen nag moom.
Loolu moom ci fulla la bokk.
Ah, mooy li ma la wax léegi rek ne ci géeju ko tedd gi da cee nuur ba jeex tàkk. Waaw, daraam génn ko.
Loolu am na solo. Kon Mbacke, bu ko defee dinañ dem nag ci benn question boo xamante ni bu ama am solo la. Te mel na ni mbokki téléspectateurs yëpp, àdduna ñoom ñëpp ñooy laaj loolu di ko xaar itam. Ci sunu waxtaan. Dafa génn livre bu ñuy wax Ndaxam Bamba daj na fépp. Li may bëgg a laaj avant ñuy dem ci livre bi. Ndaxam Bamba daj na fépp. Loolu question la wala dafa am lu nuy wax directement? Day laaj ndax Bamba daj na fépp wala daf ñoo bëgg a wax que Bamba daj na fépp?
Affirmation la.
Affirmation la.
Waaw, ndaxam.
Ndaxam Waaw, ndaxam.
daj na fépp. Certes Bamba est partout.
Loolu lay firi.
Xam nga loolu wolof la.
Waaw, loolu moom ay wolof la.
Ndaxam sax day nangam. Wala ndaxam sax day nangam.
Loo tax mu ne ndaxam Bamba daj na fépp.
Mi ngi mel ni ñu gëj a gisee man la ndaxam sax day namm naa la.
Waaw, loolu affirmation la.
Ndax Affirmation la, du question bu muy posé, ndax defe naa ni réponse bi wax na ko ba pare, nee na Bamba fépp, Bamba partout. Kon du tourné waat di poser question boobu, donte sax mënoon naa tourné waat poser question boobu ngir tontu ko ci biir livre bi. Waaye bii moom affirmation la, certes Bamba est partout.
Léegi livre boobu mu bind ko, ñu gis ci tamit lu xaw a doy waar. Ñetti président yoo xamante ni kenn ku ne def ci préface, maanaam loolu. Mel na livre boobu kon am na valeur fi mu ne.
Waaw, livre boobu am na valeur ak sax lu dul livre boobu, ndax moom Yàlla dafa dugal lu mu bind rek wala lu mu laal rek day am valeur. Noonu la ko suñ borom bi Noonu la ko Yàlla defee.
Noonu la ko Yàlla def.
Waaye li nga wax léegi rek doon na lu am solo, ndax boo seetloo ci cérémonie de lancement bi, Amadou Lamine Sall ñu ngi koy nuyu moom it, di soppeeb sëriñ bi, di wëllëreem, di ku bëgg sëriñ bi tey sonn ci mbiram. Mi ngi koy wax ndax loolu, ah, man de ba ma dalee lire livre ba léegi mosuma koo gis. Livre boo xamante ne bii ñetti président yoo xamante ne bii ñoo ko préfacé, waaye ku ci nekk it da ngay xool jaar-jaar ba mu am ak moom. Waaw, ku ci nekk da ngay xam jaar-jaar ba mu am ak moom ak li nga xamante ne bii moom def na ko ci yow wala xamal na la ko ci Serigne Touba. Ndax maa ngi koy wax léegi rek, Baye Kara, balaa bi ñu laataa ñëw, livre bi sax waroon naa ko indaale. Xëy na xel moo fattu ba tax, waaye bëggoon naa ko indaale, bu ko defee wan ko mbokki téléspectateurs yi ñu mën ko faagu.
Ndeysaan, wax na dëgg.
Boo ko jukkee di nga ci gis ñoom ñett ñëpp, ku ci nekk li nga xamante ne bii wax na ko ci livre bi, li nga xamante ne bii wax na ko ci Serigne Touba, ak li nga xamante ne bii wax na ko ci jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ak li mu yokk ci yow ci Serigne Touba.
Waaw, Ablaye Wade de moom daa mel ni moo ca gën a.
Waaw, président Ablaye Wade moo ci gën a kii, ndax moom
xam naa lam ca wax ci livre bi moom bari na.
Waaw, moom li mu ci wax bari na, ndax day taalibe boo xamante ne bii digganteem ak sëriñ bi umpatul kenn. Waaye wax na tamit ne doonoon na murit, gëmoon na Serigne Touba. Waaye façon bi nga xamante ne bii moom la ko gën a xamee, noonu la ko gën a dundee. Yàlla mi ngi ko dimbali, mi ngi jaare ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Alhamdulilah.
Waaw, te loolu képp koo xamante ne bii yaa ngi am lanteeg moom.
Loolu de moom Mbàkke moom yombul moom.
Waaw, loolu Ablaye Wade, ak ni mu yàggee ci yoon.
ak mag mu doy ni Ablaye Wade moom, Ak ni mu yàggee ci yoon yi mën a wax loolu.
Mooy li ma la wax léegi rek ne
kon liggéey Cheikh Modou Kara kon daa mel ni bawul kenn xanaa.
Déedéet, mooy li ma la wax léegi ci dimension, maanaam yow fa nga demee sax ba defe ni yegg nga, xadd nga kaaba gi. Boo ñëwee day mel ni yow ku tedd ki mi nga xamoon ak mi muy wax dafa mel ni daa wuute, fekk dimension ba mu fa toll la. Kon loolu saa su nekk rek mooy li ma la wax léegi, station yi dañoo bëri te wuute, ku ci nekk ak fa nga ca nekk. Loolu la.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, loolu Mbàkke am na solo. Ba tey ci biir livre bi keroog dafa mel ni inauguration laa koy mën a tuddee keroog ca Sorano. Waaw, léegi bi ñu fa dajee dégg nañ fa tamit ay wax yoo xam ni jaaxal na tamit waa Sénégal. Waaw, muy maa ngi jégalu sax ci baat bi, waaye mu wax ni bi may naan alcool daaw ma jeng. Waaw, maanaam comme Cheikh Modou Kara mu jàkkaarloog tamit woo personnel yi toog yëpp, ñëpp kilifa yi toog, mu naan bi may naan alcool. Waaw, loolu moom.
Waaw, Déedéet, maanaam dégg moom duñ ko ci mën a am.
yéen nu ngeen ko déggee?
Waaw, ndax boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne waxi kilifa wala waxi boroom xam-xam, kenn du ci àttewu, maanaam kenn du ko déggee rek ni mu ko waxee.
Waaw.
Loolu moom duñ ci mën a sori.
Waaw.
Waaye ngir wax gi mu ko wax noonu mooy wane ni Kii dara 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 lu dul Serigne Touba da koo ñorul.
Waaw.
Honnêteté ak sincérité bi nga xamante ne bii moo nekk ci moom.
Waaw.
Te mu koy seedeel Serigne Touba, du lu muy nëbb kenn wala du lu muy làq kenn. Ni muy dundee Serigne Touba. Ndax buy tàmbale, dégg nga ko, nee na danaan noo ngeeti nii.
Waaw.
Danaan yaa Cheikh Ahmadou Bamba noo ngeeti nii.
Waaw.
Noog sunu lépp ak sunu ñëpp ak suñu feef. Kon télécommande la boo xam ne dañ koy téléguidé, du moom mooy téléguidé boppam.
Waaw, dëgg la. Waaye Mbacke, li nga wax ne am na solo. Waaye comme xam nga am na loo xam ni ñaare bu génnee, àdduna dañ ciy impliqué wu. Kenn ku ci nekk di wax ni waa mais Cheikh Modou Kara moom naka la mënee dajale nit ñëpp ñu ñëw mu war a waxtaan ci livre bi. Mu jékki-jékki wax ni ci biir bi muy def discours am. Mu wax ni man bi may naan daaw ma jeng. Bi may naan daaw ma jeng, parce que loolu rek déjà man sax def na ma kéemaan. Nit kuy naan te doo jeng moom. Yow rek léegi doon nga sax ko extraordinaire man ci sama gis-gis.
Tu sors de l'ordinaire.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag man daaw, léegi man dama naan naan te daaw ma jeng. Amu leen ci benn façon gisin comme en tant que yow mii nga xam ne doom nga tey?
Xanaa moom mu firil ko boppam.
Aha.
Waaw, xanaa moom mu
Kon daal faw ñu jéem a jote rek ci moom daal ngir mu leeral.
Mooy li ma la wax léegi rek, waxi borom dayoo, waxi kilifa, waxi wàlliw. Saay-saay du ko xam te gone du ko dégg.
Waaw.
Dégg nga wax, saay-saay du ko xam te gone du ko dégg. Kon defe naa ne waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, kalaamu lawliyaa yi, waaw, last af xamu, waaw. Kon dégg nga loolu mooy kalaamal awliyaa yi. Du lu ñuy, waaw, mu ni waaw, mu ni li ànd na nii ana ana waxum hum, maanaam ndax man man la, moom moom la. Man dimension bi ma nekkee, man foofu laay mën a déggee.
Waaw.
Moom dimension bi may wax, bi muy waxee, man mënuma koo xam. Xam nga keroog Serigne Mahfouz bi mu demee TFM mi ngi ci doon leeral loo xamante ni bii ci diggante Moussa ak Xudar. Doon ci nettali benn histoire boo xamante ne bii Xudar def na ñetti mbir yoo xamante ne bii bu ci nekk daa woroo ak li Yàlla digle. Te saa yu ko defee kay day mel ni lu xaw a jaaxle. Te bu ci nekk Yàlla nattoowaat na ko, ndax bi ci njëkk dafa ñëw, nee na mu fekk ab xale mu daal di koy rey. Te ku ne xam na ne lislaam daa tere rey, donte ne ñoom ci loolu lañ doon dox. Ñu demaat ba ci biir mu daal di xar gaal. Biñ demaatee ba ci biir mu daal di fekk kër goo xamante ne bii daa raafoon, mu daal di koy tabaxaat ba mu jóg kaw. Biñ demee Moussa di ko laaj ana lii lan moo tax nga defee nii. Ndax loolu xaw na koo jaaxal. Le fait que mu def ñaar yi ba pare ñëwaat defaat lu baax lii. Mu ne ko xale bi yaayam ak baayam dañoo jullu, dañoo juddoon, dañoo nekkoon ñu gëm ay wayi gëm. Te ma xam ne moom mi Yàlla da ko bind, bu màggoon dana weddi te dana weddi waale ay way juram, ma teel koo faat kon ngir ñee bañ a weddi. Kon xam nga loolu am na solo.
Waaw, dëgg la, am na solo.
Waaw, mu ni gaal gi it bu ma ko bàyyoon mu dem, dana la muy jur day doon loo xamante ne bii du doon lu baax, ndax mën naa ruur jëm ci loo xamante ne bii luy mooy Yàlla lay doon. Nee na ma daal di koy xar. Kër gi it dafa amoon ñoo xamante ne bii suñu boroom da leen a mayoon xéewal seeni wayjur, ñoom ñu donn ko, waaye teewul trésor bi nga xamante ne bii moom la waroon doon doonu ko. Moo tax ma tabaxal leen ko, ñokkali leen ko ba mu jëm kaw nii. Kon nga gis ne lu ci nekk rek moom àtte woon na ci ne lii baaxul wala lii baax na. Te ba mu ko firilee lépp doo dafa doon loo xamante ne bii dafa tegu.
Tubaarkàlla.
Moo tax ma ne la kon waxi wàlli wi ñun nañ ciy maandu. ndax Ñoom ñoom lañ.
Waaw, dëgg la. Wàlliw boo ay waxam daal nga tegal ko na mu ko waxee.
Ñun ñun lañ.
Waaw, foofu ba tey dinaa fa des ci ab laaj. Kon mu mel ni tamit comme noonu mu waxee ni bi may naan daaw ma màndi, bi may jël alcool daaw ma màndi. Bon, mën nañ ci dégg tamit, ndaxte xam nga parfois tamit nit dañuy wax ni wàlliwu Yàlla dina làqatoo lu ne ba mu des jigéen, ñaare dañ koy wax. Kon mu mel ni sax mën nga gis wàlliwu muy naan di màndi te teewul wàlliwu lay doon. Mais
Waaw, loolu li ma ciy jàngale rek mooy ak maandute dafa am solo.
Waaw kay, fa laay bëgg a waxee.
Ndax waaw.
Waaw, léegi mu mel ni kon dama ni koo xamante ni dafay naan di màndi, mën naa am ci biir naanam ak màndem teewul mu doon wàlliwu. Kon ki nga xamante ni moom day naan te du màndi, kooku de xanaa wàlliwu bu mag a mag kon lay mujj doon. Loolu laay bëgg a wax ni.
Ah waaw, xam naa fi nga bëgg a waxee, xam naa fi nga Xam naa fi nga bëgg a waxee.
Xanaa kon loolu laay bëgg a leeral. Selon kon man li sëñ bi wax. Léegi kon bu yeboo kon ñu jéem ko déggee noonu rek kon xanaa.
Xam naa bu baax fi nga waxee, xam naa fi nga
Léegi Mbacke, ñu ñëw ci nga maanaam tenue yi muy sol tout le temps ak ni ñu xamee surtout Serigne Touba yëpp, wax dëgg Yàlla saa yi boo leen gisee automatiquement ba ci yow tey nii nga solee rek, ku xool teel a xam ne kii Mbacke Mbacke la ak yooyu yëpp.
Mais moom tenue yi muy sol te it gis naa tamit ku ne di ko jéem a roy ci lu ne, waaye tenue yi daal gisaguma ko ci roy. Waaw, nga foog ni tamit te tenue yi bu ko kenn royu ko. Te nit nee nañ looy def lu ne bu dee lu baax faw am ñu ko roy.
Déet, tenue yi kay am na ñu koy roy.
Ah, am na ñu koy sol.
Bëri na, bëri na samay morom yu nekk ay tutànk di sant Mbàkke te dañuy sol ci tenue yooyu, xëy na dañu.
Di sol tenue yi muy sol nii di génn ci dëkk bi comme moom ni muy génn nit ñi di la gis ak yooyu.
Ah waaw, du yaa ngi gis bi mu tàmbalee kaala yi ñu bëree ngi tàmbalee di kaalaw.
Waaw kay, xam nga yooyu neex naa roy, mais tenue yi
tenue yi tamit noonu. Te wax na it ne tenue yi bu demee tuuti ñeneen na koy sol, waaye du moom moo koy sol. Te bu waxee moom da nga koy xaar rek. Waaw, lim naan samay wax jalu muus la. Yàgg yàgg da nga ciy teg sa bët.
Waaye maanaam, waaye jëmmi tenue yi lu mu ci jublu, maanaam lan la ci jublu?
Moom xam nga dafay citoyen du monde.
Waaw.
Bis bu set mu ñu koy fàttali.
Waaw.
Wax na ni Sénégal dong taxu koo jóg. Àdduna moo ko tax a jóg, àdduna lay waxal.
Waaw.
Kon defe naa ni li nga xamante ne bii sénégalais yi xam nañ ko. Mooy yére yi muy sol nii. Bu fekkee ne sénégalais yi lay waxal. Waaye bu fekkee àdduna lay waxal, faaw mu amee comportement wala boog image boo xamante ne bii dina wane ni moom citoyen du monde la. Gis nga keroog bi mu solee tenue bu rouge bi.
Waaw.
Yaa ngi gis drapeau dëkk yi nekk ci àdduna bi yépp nekk ci. Ku ci nekk mu lay représenté, ndax citoyen du monde la jàppee boppam.
Tenue bu rouge bi de moom Mbàkke moom mooy yéeme.
Boobu mooy citoyen du monde bi. Bëri na ci it ay tenue yoo xam ne da nga koy gis mu geetaru. Loolu it yàgg na koo wax, ndax ca démb ña àndoon ak ku tedd ki te ñu leen di woowee ay nasaraan. Meloon ne lu koy fitnaal.
Waaw.
Meloon ne luy fitnaal sëriñ bi. Ñoom seen kilifa yi, seen supérieurs yi, tenue yu mel noonu lañ daan sol di joxe ay ordre pour ñu koy fitnaal. Ay Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla, Yàlla fay na ko fi mu ne nii.
Sët buy sol tenue boo xamante di ko raamal.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni day sol loolu ñooñu daan sol, wala sax mu gën koo seer, gën koo valeuré, des fois sax mu am or. Mu sol ko ba pare di ko raamal wala di sant, di ko sant ca li nga xamante ne bii defal na ko ko.
Maanaam daal sant ci Serigne Touba daal ci ay noonam ni ñu meloon.
Ci ay noonam nam ñam nañu meloon.
Mu mel comportement boobu ba pare moom te doon soppeem.
Waaw kay.
Te doon soppee Serigne Touba daal.
Waaw kay.
Contraire noonu yi.
Waaw kay.
Kon loolu, ah, kon ñu déggee ko noonu rek, xam naa ni ñu mën a njëkkanteeg waxtu wi tuuti. Léegi keroog ba tey dégg nañ mu wax ni balay dimanche Mermoz bu ma fi gisati bant. Wàllu set setal bi. Thiès fi mu ne nii ñu ngi dégg ni ku mel ni Talla Sylla dem na gouvernance, ma ngay set setal. Alioune Sall bi ñuy ñëw léegi romb nañ ko. Romb nañ ko fii marché jeudi mi ngi set setal. Waaw, te ñun tamit xam nañ ci moom wax dëgg Yàlla tamit waxtaan wax dëgg ca la. Biñ ko dalee dégg set setal mooy ci armeeru chrétien yeeg, wala maanaam daan dem ci armeeru jullit yi, wala ci école yi, wala ak fu mu mënoon doon, yàgg nañoo dégg ay waa këram di def loolu. Kon mu mel ni tey jii nii bu président bi jógee ak ñëpp ñoo xamante ni tey jii ay maire la ñu doon ci gox yi ñu nekk ci set setal boobu. Maanaam loolu Cheikh Modou Kara ñun ndam lañ ko mën a tuddee ci ñoom, maanaam loolu naka la demee?
Waaw, xam nga Cheikh Ahmadou Kara, ni ma la ko waxee, bi diwaan bi taxawee dafa am benn credo boo xamante ne bii moom la làmboo. Muy œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Mooy liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi.
Alhamdulilah.
Kon loolu bépp fànni dundu doomu aadama rek, yow dañ la cee war a gis.
Ndeysaan.
Te xaarul it kenn ci lenn, xaarul du état, du lenn loo xamante ne bi mi ngi ciy xaar kenn. Ndax wax na ko keroog stade bi mu déggee ci discours de la nation bi son excellence doon def, mu wax ne le 4 bëgg na mu nekk journée de nettoyage. Maanaam clean day boo xamante ne bii Sénégal gépp koy def.
Waaw.
Moom mu anticipé, mook njabootam ñoo ko njëkk a def démb ca Mermoz. Nga gis ne bi mu joxe, bi mu waxee loolu. Ndax Cheikh Ahmadou Kara yaa ñu war a digal Baye Kara loo ñu digal ñu def, googu ñuy wax yamul dong ciy wax, ñun dañ koy jëf. Ndax ba mu ko waxee démb, bu ngeen xoolee image yi di ngeen ci gis lu ëpp ci njaboot gi, donte ne jour ouvrable la woon, nit ñi waroon liggéey. Waaye gis nga mbooloo ma nam tollu, ànd ko Seydina Ousmane mu Baye Cheikh Khady di responsable moral bu diwaanu Bamba fépp. Ànd ko Seydina Ousmane borom baax di taawam ak maam Thierno Imam ak ñoom sëñ Abdourahmane ñi ci ànd ak mbokku taalibe yépp ngir jëfe ndigal loolu. Mu nekk acte de citoyenneté boo xamante ne bii du lu mu du longu lu ñuy doog a gis. Ndax ku ne xam na Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, bañ ko xamee ba léegi ci loolu lay dox. Bañ ko xamee ba léegi, bu hôpital yi tilimee mbaa ñu taq, mooy yónnee ñu bale ji wala ñu fompi. Bu armeer yi saxee ñax, mbokki taalibe yi ñoo fay dem bay ko.
Bu mbënd mi amee am ci ay doomi aadama yoo xam ne ndox mi dafa nangu seen kër, mbokk taalibe yi lay yebal ñu dem jëlee leen fi. Fii ci Pikine ginnaaw raay, Ndaamaatu bëri na foofu foo xamante ne bii ay kër ndox mi nangu woon na ko, te bu dul woon ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñooñu xëy na duñ delluwaat ci seen kër yooyee. Kon moom saa su nekk rek mi ngi xool li nga xamante ne bii day jëmale réew mi kanam, te du ci xaar kenn, mu koy def, di ko defaaleel jullit ñëpp it.
Waaw, noonu Mbàkke am na solo. Waaye tamit ba tey set setal bi ñu gis. Mbàkke nag mu mel ni xam nga Cheikh Modou Kara nag am na ay taalibe yu ëngës la nag, taalibe yoo xamante ni maa ngi jéggalu ci baat waaye dañoo doy waar. Xam nga ndax keroog sëñ bi maa ngi dégg ci ay discours am muy wax ni bu ngeen dee bale côté bi président bi dëkkee këram, maanaam li ko wër ak yooyu, bu leen fa jege, ndax xam naa wàllu sécurité bee tax muy wax. Waaye moom sëñ bi moom bu sañoon sax biir kër président moom mën na koo baleel, ndax xam nañ loolu ci moom. Waaye teewul man gis naa démb ci ay image gars yi moom daanaka dem nañ sax ba yegg foofu ba daanaka.
Ah, ñoom ci àgg jotuñoo àgg sax ci kër gi.
ba
Ñoom jotuñoo àgg ci kër gi, dañoo yem ci jardin bi noonu. Léegi ñoom boo gisee image yi, ñoom garde yi bi ñu ñëwee li ñu doon wax mooy, xam nga président dafa war a génnoon tey jii ci samedi bi ngir set setal.
Ngir set setal.
Waaye léegi ñoom dañ doon ñaan mbokki taalibe yi ngir ñu bàyyil leen foofu tuuti
ñu am loo xam ne dina ko mën a barkeeloo daal.
Waaye xam nga bu ñu bàyyiwoon gars yi Mermoz gi ni ko sëriñ bi waxee noonu lay demee.
Gars yi xam nañ moom seen pas-pas moom mën naa sax moom ñëw moom ñu kii Sénégal.
Looloo tax nag ñi xam ne kon bu ñu leen bàyyee Mermoz duñ fi gis bant, moo tax ñu leen kon bàyyi leen jardin bi ak koñ bi, bu ko defee njiitu réew mi bu ñëwee mën a am loo xamante ne bii dina ci barkeelu. Noonu la demee woon.
Waaw ndeysaan, noonu baax na, am na solo. Kon nag xam naa ni Mbàkke suñu laaj bu mujj ak yéen mooy maanaam wàllu zikrullah bi nga xamante ni yéen wax dëgg Yàlla dinañ leen ci gis ak ni ngeen nekkee doomu Cheikh Modou Kara buy war a sikkar moom, xanaa loolu du war a jaaxal waa jamono laa yaakaar.
Déedéet, loolu kay du jaaxal kenn.
Waaw, léegi nag yéen dinañ leen ci gis yéen tam wax dëgg Yàlla tamit seen sikkar di ko faral di déglu mu nekk sikkar su neex nag. Maanaam yéen sikkar boobu, maanaam yéen ban mbégte ak ngeen ciy am maanaam bu ngeen koy def? Maanaam yow
Buñ dul am ci lenn mbégte, buñ dul am ci lenn, ndax loo xamante ni bii yow bi ngay ganee àdduna da nga cee fekk sa wayjur, te ba léegi mu koy wax moo ñu ko dàq fuuf, ndax bu koy def gis nga ni ñëpp ay tàggoog seen sago. Kon loolu dafa bokk ci ñun. Moo tax mbégte mi ngay wax ak dimension bi nga xamante ni bi moom la ñuy nekk buñ koy def, lu dul zikru la mënuñu faa yóbbu.
Ndeysaan.
Waaw, te ku ne xam na it ne turu Yàlla dafa am lu mu làmbool loo xamante ni bii lu ñuy yëg la. Te suñ borom moo koy yëgal jaam bi, te bu la ko yëgalul rek doo ko mën a yëg. Waaw, moo tax buñ koy yëkkati mu mel ni dañuy nekk ci beneen dimension, wala buñ koy déglu mu am fu mu ñu yóbbu foo xamante ne bii lu dul loolu mënuñoo yeggale foofu.
Mais Mbacke, yéen wàllu kii tamit di ngeen ci faral di yëngu comme xasida yi nii?
Waaw, loolu loolu kat moom ñun
xasida yi comme maanaam ndax di ko yëkkatee ak yooyu noonu laay bëgg a wax.
Waaw, loolu kay dañ ciy faral di kii moom. Yàlla dimbali nañ ci, dañuy xorxolal rek.
Loolu dinay kii.
Dañuy xorxoral rek, waaw. Loolu moom ndax boo seetloo ni ñuy kiiwee ci zikrullah bi, xasida yi noonu lañ ciy barkeeloo. Moo xam njàngum kuréel wala benn bennal wala rajas, lu ci nekk rek dañ ci liggéeyal sëriñ bi daal. Te ci sàkku ngërëm.
Am na tamit benn mbokk taalibe boo xam ne ñu ngi koy nuyu de passage, sëñ Papa Ndiaye bi si kër Aya Soodaan. Nga xamante ni bokkut ak Papa Ndiaye Kara bu Thiès, bokkul.
Waaw.
Maam kooku Pape Kara la tudd, Aya Soodaan. Maanaam si karam boobu noonu moom am na nu mu la def.
Pape Kara Diop, waaw, boobu dafa kéemaane boobu it wax dëgg Yàlla. Ñu bëri sax buñ may dañ may romb naan ma Aya Soodaan, man leen waaw, man Aya Soodaan moom ma ko borom da ko way rek ma.
Ah mais Mbacke, yow loolu dafa mel ni tamit dañ lay dégg parfois ñu dégg la nga sikkar ko.
Dafa am mbokk taalibe bu nekkoon Chukori, moo ko daan maddaa, daan ko wayantoo. Ton bi ko Pape Kara Diop noonu la ko daan wayee, waaye moom da ko daan maddaa. Léegi nag papa bi mu ñëwee, moom xam naa ci la ko doxal. Mu ànd ak instrument yi.
Waaye Mbacke, loolu mën nga ñu cee màddaal tuuti nii rek, nga may ñu ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek.
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw.
Awzanillahu mina shaytaani wa xayri ma fi Aya Soodaan, jóg leen déglu Muusa mu tàgg fi Mustafa ma ñu tudde Yaasin. Gëjoon naa way ngir rek ñi sàcc taalif ate sax seeni baay feruñ baasin fa Yaasin. Subuuxun waay xudduusun réewi Soodaan agu mbay xel leer yi sax di palamtu Yaasin. Ngëlam te bon ni kon jaahil du Taalif ate xel leer war te yëpp ñaacaar fa Yaasin wallaay ndaama.
Ndeysaan.
Wallaay ndaama.
Ah Mbacke, loolu kontaan nañ ci lii moom. Mbacke, neex na lool de. Ah mais Mbacke moom, wax dëgg Yàlla tamit sa voix bi tamit ku ko déglu nii, ah Mbacke, xanaa sikar de fi mu ne nii moom àdduna war nañ la cee xaar fu ne laa yaakaar ne wala.
Déet, voix bi moo ne taxu koo neex sax, waaye loolu laay wax gars yi di ma bëgg kii man leen.
Ah loolu de xanaa moom àdduna moom war nañ koo xaar bu soobee Yàlla.
Dégg gi kay la ñu sëriñ bi defal rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ah Mbacke, lii moom neex na tamit, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci tey jii nii sa teewaay fii nii ci suñu émission nii la demee ci télévision Touba Allemagne TV. Waaw, di kontaan bu baax a baax ci seen teew fii. Wax dëgg Yàlla, lii moom kawe na suñu njortu. Ah, kawe na suñu njortu trop, ndaxte xam nañ ni seen jot ak fan yi ni ngeen nekkee ak amaana sëriñ bi ci liggéey gi mu leen di doxloo yu bari, mayu leen sax temps ngeen mën te daanaka biñ la fi wooyee tamit mën naa am sax yaa ñu fi jiitu. Loolu tamit moom ñu ngi ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ni rek seen kàddu gu mujj lan lay doon?
Jërëjëf Serigne Ousmane, ñu ngi delluwaat di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dolli di santati tey kennal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko jaarale ci suñu yaakaar yi tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di la sant bu baax ci invitation bi ci émission nii la demee, ndax ni ñu ko waxee fii lépp rek noonu la demee. Waaw, di leen sant bu baax yéen waa Touba Allemagne TV, ñi ci caméra yi, ñi ci régie bi ak kilifa yi, mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo ko seq. Di leen ñaanal it liggéey bi mboolem fu ñu ko séentu rek, ku tedd ki tegal leen ko fu kawe seen njort. Di santaat bu baax a baax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal it mboolem naal yi mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom kàttanal ko, jox ko jumtukaay yeeg lépp loo xamante ne bi mooy ànd ak moom, te loolu xel dal na ci, ndax Serigne Touba moom bu lay liggéeyloo rek moo lay jox jumtukaay.
Dëgg la, dëgg la.
Te gëm nañ ni Serigne Touba koy liggéeyloo te mi ngi ak jumtukaay. Li muy faral di wax rek nag, chaque chose rek en son temps.
Ndeysaan.
Waaye lennam loo xamante ne bi mi ngi ñuy kii amul, ndax xam nañ ni lu mu dugg rek dina ci am ndam te dina ci daje Serigne Touba.
Tubaarkàlla, Tubaarkàlla.
Di sant ñëpp rek. Waaw, di soññaat suñu bopp it, tey soññu ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko sañ a wax.
Jërëjëf Mbacke.
Ci ndaw ñeeg fu waaye mën a nekk ak ku mën a doon rek.
Ndeysaan.
La nga xamante ne bi mooy dénkaanem Serigne Touba ci ñun, ñu sax ci te góorgóorlu ci.
Jërëjëf Mbacke.
Ndax ndaw kat li ko Serigne Touba digal mooy mu sax ci njub, fexe sàkku xam-xam. Mu sàkku xam-xam ba noppit, xam-xam ba mu fexe ba koy jëfe. Balaa moo jëf na am xam-xam. Waaye bu xamee ba pare it na jëfee xam-xam ba.
Ma ni ko surtout loolu.
Waaw, ñi nga xamante ne bi ñooy suñu ay kilifa, nañ leen bàyyee palaasu kilifa bi te ñun ñu nangoo doon ay dongo.
Ay ndongo, ndeysaan.
Waaw, loolu moom defe naa ni buñ ko defee rek Waaw, moo gën, moo gën, moo gën ci lépp.
moo gën ci réew mi.
Ñi nga xamante ne bi daal ñoom la Yàlla def ay kilifa, ñu bàyyee leen kilifteef bi. Ñun ñi mu def ay dongo, ñu nangoo doon dongo. Waaye boo bëggee doon dongo nag di lijjanti mbiri kilifa, loolu day xaw a Day xaw a doy waar.
Loolu day xaw a doy waar. Kon Mbacke, maa ngi jégalu ba tey, daa mel ni sax xam naa comme ñu ngi woon sa kàddu gu mujj ñuy war a tàggoo. Waaye dafa mel ni waa Régie tamit maa ngi jokkoo ak ñoom, ñu ngi sàkku taalifu général bi.
Taalifu général bi.
Waaw, nga am loo leen ci kii baaxee tuuti rek.
Waaw, taalif yi de dafa bëri. Xam nga dégg nga mu ni lim bind ci poème ëpp na 9999. Daan ne sax loolu ñii gars yi ñoo ko xayma nii rek, waaye ëpp na ko. Te biir nañu ni ëpp na ko, 9999 yooyu muy wax ëpp na ko.
Waaw, waaye yow ci taalif yi boo ci amee loo xam ne
Dinaa ci indi benn kay. Waaye damay leeral rek ci li nga xamante ne bii moom noonu la mel ci ku tedd ki. Nga xam ne du xëy benn bis, du xëy benn bis te bindul benn taalif ci Serigne Touba.
Loolu de moom.
Loolu mënut a nekk.
Moom dafa naa loolu kon fi mu ne ab liggéeyam la.
Mooy liggéeyam, wax na ko. Wax na ni loolu mooy liggéeyam. Mu ne nee na 24 heures yi dafa xat ci moom ci li mu bëgg a def, ndax boo génnee li mu war a tari ci xasaayit, li mu war a bind ci ku tedd ki, li mu war a def nangam, maanaam bis 24 heures dafa xat ci moom. Kon kooku képp ku ko bëgg a dugal ci beneen créneau bu dul ku tedd ki rek yaa ko yàq. Bu ko defee ñu barkeelu taarif bi nga xam ne bokk na ci yu ñu ëpp yi ñuy jàng. Nga dégg ni mu ko tàmbalee: maa ngi jéggalu te nga ma koo nangul, ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen déggalul.
Bismillah.
Boo déggee di nga xam bu baax fi mu waxee.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul, ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen dégganul. Maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul, Ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen dëgganul. Yow mi tax may niru kenn mbaa dara te duma ko woon. Ci yow rekk laa war di wax, yow borom kun fayakun. Xam naa dinga ma ko jégal, ndax xam nga sama biir.
Ndeysaan.
Sa yërmande daa bari ba dooma bàyyi ci biir. Dama bëgg rekk ñépp xam ni li ma defal dafa rëy, du lu kenn mën ci doomam, doonul ndey te du baay.
Ndeysaan.
Bala Yàlla defee xarit, yonent bi def la xarit, malaaka yi def la xarit, yonent yépp di sa xarit. Yow it nga ñëw ci biir nit ñi di ci tànn ay xarit. Am na ci baay ak i maam, waaye yaa ma def xarit.
Ndeysaan.
Wóor na borom Daarul Muxti, wóor na Ndaayaan may taaw, wóor na borom ñaari leer yi duma sa xaritu daaw.
Cey.
Wóor na borom Daarul Muxti, wóor na Ndaayaan may taaw, wóor na borom ñaari leer yi duma sa xaritu daaw. Bu daaw laak bu daaw jéeg, teyit bu ren ak déwén, ba faw sa xarit laay doon.
Ndeysaan. Cey.
Mënta deñ te du deñ, du mani man rekk la, ndax ñépp a bokk yam ci yow.
Ndeysaan.
Xaadim docteur maa ko ñee, ndax géntam ga ca yow dafa géntoon nga ni ko dama la bëgg a def xarit. Boobu ma ngay jàngee Keer, fa la ko génte ca Égypte. Moo tax Mbàkke ma koy ñee, ndax ku tedd ki ku mu wax lii leer na ma ni ca saalihiina yaa nga bokk.
Ndeysaan.
Ma wax lii, jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Manuma jooy ci leneen, rawatina poñet mi ci àddina te dig neen ne jaajëfati lay waxaaleel képp kum mën a doon, nit ak jinne ak malayka, ñépp la war kii la doon.
Ndeysaan.
Yàlla na ma ñépp dégg, ndax wax dégg da ca baax.
Macha tubaarkàlla, ndeysaan.
Nañu xam ni Sëriñ Bamba moo gën a xóoti baax.
Ah Mbàkke, lii moom vraiment macha allah neex na trop. Xanaa lii de la wolof di wax naan li ci kaas bi bu dee dëgg la, li ci baraade bi jar sa set.
Kon kay jeex na, noonu rek la demee de.
Ah, parce que lii moom wax dëgg Yàlla koo la déglu nii tamit nga waxee ñu xam Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni wax dëgg Yàlla bu yàgg ba tey ak façon sikaram ak yooyu, lii moom wax dëgg Yàlla moom lii moom day mel ni mooy li ci kaas bi, kon li ci baraade bi moom du jar a seet.
Décrire na ko kay, décrire na lépp.
Kon Mbàkke kontaan nañu bu baax a baax a baax, di leen gën a ñaanal maanaam képp koo xamante ni seen génération la te fas yéene jublu ni ngeen liggéeyal Serigne Touba, Yàlla bu la ci kenn ëpp ndam.
Tabarakallah. Allahumma amin, allahumma amin,
Loolu ñu ngi leen koy ñaanal, Yàlla na leen cat seexlu, Serigne Touba defal leen lu kawe njortu ci liggéey bi ngeen koy liggéeyal.
allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Suñu émission tey nag moo nekkoon débat bi nekkoon le spirituel et le temporel de Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, nga xamante ni mooy li saayir seeg baatin bi. Wax dëgg Yàlla tamit Yàlla may ñu ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax Mbàkke, di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal rek boo demee nga nuyul ñu sëriñ bi, xamal ko ni waa Touba Allemagne TV ñu ngi koy béggee, ay soppeem lañu, tey ñu ngi sàkku mu defal leen ñaan bu baax a baax a baax.
Tabarakallah. Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah.
Wax dëgg Yàlla sëriñ Ahmad tamit sunu xarit la, ay ñoom maam Thierno Sani, na nga leen ñu nuyul bu baax a baax a baax.
Tabarakallah. Dinañ ko dégg incha allah, dinañ ko dégg incha allah, dinañ ko dégg incha allah.
Ñu ngi sàkku loolu bu baax. Am nañ mbégte trop nag Mbàkke ci seen teewaay fii ak seen émission nii la demee.
Tabarakallah, tabarakallah.
Kon tey mu mel ne rek liñ doon sàkku rek mooy lenn lu ci ne ñu bëggoon a xam nan la demee. Kon mu mel ne nag li ngeen ñu wax ni yëpp moo ñuy firndeel ni kon mbir mi nii la demee.
Nii la demee, nii la demee, waaw.
Waa kay jërëjëf kon Mbàkke ak saa jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax, tubaarkàlla, jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf, sant nañu baax. Tabarakallah, tabarakallah, jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Bu neexul ci nopp itam noonu la demee. Bu neexul ci nopp itam noonu la demee. Bu neexul ci nopp itam noonu la demee. Bu neexul ci nopp itam